Internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Mbokk yi, ñu amaan mbégte tey ñu teew fii ci arène nationale. Yaakaar naa ne Habib Production wala Habib Faraxat Production moo ñu fi woo. Ci nim nu fi woowee nag, yaakaar naa ne yàgg nañoo andi li nga xamante bi ni mooy ay combat amateur yu neex. Gis ngeen bi mu fi mujjee ci arène nationale bi, macha Allah, ni mu ko def. Tey nag mu waaj ñu ci beneen facette boo xamante bi ni macha Allah am na solo. Ñu ciy jiital nuyoo ku ci mel ne Ousseyn Wasaare Production, ku ci Wasaare Lamb, ku ci mel ne Ami Collé, suma jigéen, jigéen ju man góor, macha Allah, am na solo trop. Ba tax na tey nag ñu andi leen affiche yoo xamante bi nii macha Allah bari na promoteur yu ko bëggoon, bari na amateur yu ko doon waxtaane. Yàlla nag dogal na ki nga xamante bi nii mooy wërsëgam moo ko jël, muy Faraxat Production. Macha Allah, nga xam ne saa bu ñëwee nag làmb yëngu, saa bu ñëwee aada ak cosaan ak gumbe bi lépp dina am si biir làmb. Mu andi leen 5 tonnes mi ngeen xam mi daj réew mi, ki nga xamante bi nii moom moo dem ba ca rompee Sandaga mu fay sangoo gàllaaj na palee ko dese. Boobu ba léegi nag gisaguñ ko mu dem pale. Sama gauche maa ngi fi am ki nga xam ne mooy Wassintor, doomu ñaay cokkeer bi. Yaakaar naa ne combat boobu nekk na combat boo xamante bi nii bokk na ci combat yi ñuy bàyyi xel ci saison bi. Maa ngi fekk Habib Faraxat Production. Beneen combat bi ci toftalu diggante Jàmm gën la ak Pikine. Avant première Siteu Papa Sow mën nañ koo xaar fii, wala avant première Siteu Ama Baldé. Caatu Fora mi ngi nii taxaw, yaakaar naa ne day bëri ci jour boobu. Ki nga xam ne mooy Alliance Baldé mi ngi nii taxaw. Combat boobu nag il fallait que ñu taxaw ci, parce que Caatu Fora ndaanaan la. Bu jógee tarkindaa yëpp dinañ jóg dar ko. Jàmm gën, Fora, Talimaam Jaar, ñëpp topp si ginnaawam. Waaye ki muy dajeel xàmmewul jaaj ak joor. Mboolem daama buñ ko mës a jox da koo dóor mu daanu. Ku weddi laajal Sa Thiès wala dund. Ay dóor mu daanu moom loolu ay yëfam la, yeneen lay def. Beneen combat bi bokk na si ki nga xam mooy Ardo bu Golf Gaynde, ndaanaan bi ngeen xam, nga xam ne bi mujjee fii ci arène nationale bi, gis ngeen ni mu ko def. Mboolem kuy moromam bàyyi na ko xel moom Ardo. Nga gis bi mu fiy mujj digganteem ak Yéri 2, digganteem ak nu mu tuddati, waaye xale ba dëkk waaye Las Palmas, dama koy fàtte, jël bu rëy ba mu ko daan. Yaakaar naa ne beneen jël la dorma ca xabal bu rëy ba ca top 5 ba. Bi mu fi mujj nag moom bañu kayre la woon, grand combat mu am défaite. Ki muy dajal aussi tamit di Saba borom Daaru Salaam, Saba borom Seras, borom ñetti waajur yi. Nga gis moom tamit bi mu fi mujj, ñoom ñaar ñëpp ci grand combat lañ mujj, andi fa mobilisation bu takku, mais nag dañu am défaite. Habib boole leen ni leen dinaa xam yéen ñaar seen jàmbaar gi ak seen garmi gi ak seen mbooloo mi. Duma leen bàyyi seen supporter noonu ñuy mer, dinaa leen boolewaat grand combat ngir dundal amateur yi. Yaakaar naa ne maa ngi fekk Habib mooy njëkk a ubbi borom Faraxat Production. Dañ koy ndokkeel ci weeru koor gi ñu nekk, macha Allah, di ko bal ak di ko balu ak. Habib, ñu ngi lay siyaare.
Waaw, maa ngi leen di delloo siyaar bu baax a baax, di nuyu ñi fi teew yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen massaw aussi, di leen baalu bu baax a baax, ndax dañ fee woote woon, donc ñëpp ñëw wuyu suñu, rawatina ñi nga xam ne ñooy mbër yi laay mu wax. Donc wax dëgg si Yàlla, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen baalu àq ci koor gi. Di leen nuyu aussi waa site internet yëpp, rawatina waa Wasaare, nga xamante ne Ousin vraiment c'est un gars boo xam ne mu ngi ciy jàpp bu baax a baax, ak Ami Collé. Ñu maa ngi leen di nuyu bu baax ak ñi fi teew yëpp. Di wax ne ñu ngi dem ci bés boo xamante ne mun naa wax ne bés la boo xamante ne Sénégal yëpp a ko yàkkamti. Man Habib nag, Yàlla moo ma ko jagleel. Muy diggante ki nga xamante ne mooy Ardo ak Saba.
Saba.
Donc ak yeneen yoo xamante ne gars yi dañu ne sax est-ce que yooyu gënul neex grand combat bi? Parce que Wassintor fu mu waxee nga kontaan, 5 tonnes fu mu waxee nga kontaan, Alliance Baldé ak yi nga xamante ne mooy Caatu Fora aussi, mu nekk loo xamante ne kon donc c'est la famille. Donc man may ñaan rek ñu ñaanal ma ci jàmm, ñu ñaanal ma ci réussite totale. Ah, indi nañu suñu caution fii tey, fi nga xamante ne mooy CNG. Bind nañu suñu lettre pour le 24 juillet.
Le 24.
Dimanche le 24 juillet. Fii nga xamante ne mooy arène nationale. Moom la ñu ñaan Yàlla ñu am bés boobu. Ñii ñu laale fa. Waaw, ku ci nekk jot na sa avance. Kon donc yaakaar naa ne li ci des bareetul. Voilà.
Macha Allah, am na solo. Jouru combat ba lan lañ ci mën a xaar ci innovation ak ci caada ak cosaan?
Waaw, képp ku xam Habib xam ne moom day innover rek. Bés bu ñëw day wuuteeg moromam.
Macha Allah.
Waaw, waa Gumbe wooyoon naa leen fi. Keroog bi ma ñëwee ci làmba ji passé, biñ ma gisee dañ ma ne déggatuñ la.
Macha Allah.
Ma ne leen di ngeen ñëwaat. Xam nga, ak askanu séeréer saafen yi nga xam ne man fa laa bokk. Sama yaay nekk séeréer saafen. Fàttewuma leen benn yoon, saa yu ma tëggee làmb dama leen di woo.
Macha Allah.
Bii nag mooy raw.
Bii mooy raw.
Waaw.
Macha Allah.
Bii yaakaar naa ne dinañ gis ay muuma sax yu yoo xam ne dañuy ñëw ci yëf yi pour ñoom tamit ñu indi seen spectacle.
Macha Allah.
Waaw.
Yaakaar naa ne am na solo. Kooku mooy Habib Faraxat Production. Yaakaar naa ne damay dugg si ñaari mbër yi. Habib nag, bala ñoo ñëw dinañ, buñ waxee ñaari mbër yi ba pare, dinañ waxtaan ak moom sponsor yi nga xam ñooy jàpp ci bis bi.
Ndax am na ay sponsor wala amul sponsor, même bu amut it ñan lay lancer appel pour ñu ñëw jàppale ko. 5 maa lay siyaar bu baax di la bëggee.
Waaw, Modou Anta, maa lay delloo ziar. Waaw, di wax ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di wax mention spéciale pour dof yi ñuy bëggee yëpp, di bëggee waa àdduna, di bëggee surtout waa Géejawaay.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, di wax affaire moom 5 tonnes moom benn ndaw la bu judd 1997, 6e mois, 3e jour, hôpital Ndamatou, 23h30. C'est si faire de présenté wu loolu quoi.
Wallaay ndeysaan. Sa hymne national la.
Di bëggee dof yëpp, di bëggee képp koo xam yaa ngi may bëggee, di masawu tamit waa Louga quoi. Mooy ses bi fa xew, mooy femme boobu nun doon am doom far décédé. Ndax ñun jigéen ñu jur, donc tamit jigéen mooy suñu yaay, mooy suñu lépp.
Voilà, macha allah. Macha allah.
Loolu dañ ciy masawu di wax xama pour hôpital waa Louga pour ñu gën see jël mesure barrière daal, te xam ne jigéen moom xama dañ ko war di ko sargal quoi, di ko tatagal.
Waaw. Macha allah.
Waaw, ñu ngi masaw kooku noonu, di masaw borom këram bi xama, di ko wax na ko Yàlla moom lu métti rek lay tegub jaamam.
Am na solo.
Waaw, fii gën a métti rek a fi am, mais gën a waa gën a bees la moo, mais gën a métti li amul. Waaw, di ko waaw di ko masaw daal bu baax a baax, ak xam nga bépp jigéen boo xam ne affaire bi naqar na la.
Tey de wax nga waxu nit. Am na solo.
Vraiment dama tëdd sama néeg man kese jooy, xam ne loolu noonu tamit, ndax xam ne jigéen mooy suñu yaay, te xam ne dañoo ñaan Yàlla am ay soxna, am ay doom quoi.
Macha allah.
Waaw, loolu noonu tamit xam nga, te képp ku jaar ci affaire comme apporté quoi, am doom mu dellu, xam nga da nga xam dafa metti quoi. Vraiment ñu ngi koy masaw bu baax a baax.
Ku jaar ci affaire lan?
Waaw, apporté wu comme ni ma la wax noonu xam nga.
Apporté, ok.
Waaw, yaa ngi dégg.
Macha allah, am na solo.
Di sant promoteur bi, ndax vraiment li mu découragé yombul, ndax combat bi ñi ko bëggoon bari nañ. Vraiment dafa yëkkati xaalis bari fay ma, barke leeru Alxuraan. Comme li ma mujjee bëree lu ko gën a pire la ma fay.
Macha allah. Macha allah.
Ci loolu dama ko ci remercier, ndax combat bi ñu ko bëggoon bari, ndax yaakaar naa jour bi muy taxaw sax am na promoteur wax man d'accord woon na ak moom, dafa yoon xëy avance génn. Mais nag si loolu noonu ndogalu suñu borom moo tax mu tëggu ko de la part de Ousin. Ousin, waaw, xam Yàlla moom, Yàlla noppi na quoi.
Ak sans ak wërsëg. Waaw.
Waaw, Yàlla noppi na.
Mais waxal ci waa ji booy bii nii.
Waaw, dinaa si ñëw tey koor, weeru koor lañ ne quoi.
Ah, da ngay bëgg a gudd kat.
Non, waaw, weeru koor lañ ne, di baalu ak ñëpp, di baalu ak àdduna, di sant Ousin, di sant Ami Collé, vraiment ndax jigéen gu baax la, jigéen gu mën góor la daal.
Ñun ñëpp baal nañ la. Waaw. Macha allah.
Waaw, ok.
Am na solo, mën a goo dem. Wassintor, lan moo la dugal ci moom? Parce que yaakaar naa ne seen coow bari na. Bëre ngeen fii ci arène nationale bi te joxuñu leen avance.
Waaw, xam nga moom li mu def loolu noonu, xam nga dama dikk ci Bira Sène, ma jubal si moom, dama ko ko laaj ñaari yoon, ma ne ko ndax lamb nationalité nañ pour dóor nit mu dee urgent, pour mu dee quoi, dara du la ci topp.
Waaw. Waaw.
Loolu laa ko laaj, mu ne ma loolu te yaa raison quoi, mu ne valable, comprendre ma la, d'accord.
Mu ne la
Mais barke Seydina Mohamed laa loot, billahi wallahi wa taala, sama combat ki bëgguma si jàmm, barke Mohamed, barke leeru Alxuraan, bëgguma si jàmm.
bëggoo si jàmm. Sàkkoo ko ci benn yoon.
Sëriñ Bamba xam na ne laa la waata, loolu muy wax noonu gëmu ko, bu ko neexee lax mu samp tànge suul. Maa ngi sant nag sama kër nijaay fi ma nekk Tivaouane Peulh, maa ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax.
Di nga ci ñëw. Xeex ngay def wala bëre?
Dinaa si ñëw. Damay xeex, bëréewu ma de, dama koy duma.
Ok, loolu laa bëggoon dégg. Waas, maa lay siyaar baax di la bëgg.
Jërëjëf Yàlla suñu borom, jërëjëf Yàlla suñu borom, jërëjëf Yàlla suñu borom. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant samay ñeenti waajur, di sant sama yaay bu baax a baax a baax. Sama yaay dafa sonn ci man.
Xoolal caméra yi, xoolal caméra yi, waaw.
Waaw, mu daan rek may bàyyi ma wax quoi.
Doo xool caméra yi.
Waaw, moom daa jël temps wax ba doyal.
Ndax image bi naaj caméra yi.
Waaw, dag may bàyyi man ma wax.
Acca
Damay sant sama yaay, dafa sonn ci man.
Habib bëgguma logo yi.
Man aw ma mag bu góor, suñu kër man kese maa fay doom bu góor. Sama papa dafa sonn ci man, sama maam aw ma seen fay.
Macha allah.
Di sant sama seex bi ma àndal muy respect, di sant sama mafia bi, ñoom duudu, ñoom gaay, yeneen gaay yi amuñu temps quoi, moo tax ñëwuñu. Di sant koñ bu ma jógee muy ñàccu kër, fa laa juddoo, fa laa yaroo, Dakar Plateau laay représenté man. Mooy loolu. Kii bu dee jàng ñoo ko gën a jàng. Man entrée en sixième jàng naa ba am entrée en sixième. Waaw,
Macha allah, am na solo.
kon gënuma jàng quoi. Kon buy taxaw di wax ay français day sonal boppam.
Macha allah.
Kii man moom na wax ci ñu làmb ji. Modou Anta, damaa doon ndaw, barki Sara Fare, bëre Bawol moo gën a metti fuuf bëre Ndakaaru.
Waaw.
Ma bëre Bawol 11 combats, am 6 kaw, juróom benn personne lu ma leen dóor ñu daanu. Moom xam na lu ma koy nekkoon na écrit ba mënul daan mbër suñu écrit, moo tax mu jóge fa. Barki Rosu yi laay Bébé Elton bi ma daan 120 kilos la, moo gën a diis kii fuuf, te dama koo lonk mango wàccee ko.
Mais est-ce que Bébé Elton ak 5 mi benn la?
Waaye yow kii mës a daan mbër, kii ñu mu daan Bambey tax la leen daanee, ngoy Aliou Si la. Man ñii ma daan Iba Mar Diop, arène nationale gi laa leen daan. Barki Démo Ndiaye, bu ñu dajee fii, bu ñu songoo, gis nga lu ma ko def fii. Da bu ñu dem Modou Anta, damaa mën a bëre, damaa ay ci genre peole Gambie yi nii, ñii collègue bii nii, barki Rosu yi laay.
Mais loolu bokkut ak bëre de.
Man ban soxlawu ma ñii, xam nga ñan laa bëgg a bëreel.
Nee na combat bëggu ci jàmm. Waxal ci combat bi tey bii Habib la, waxal ci bii.
Non, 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 doo dégg. Promoteur bi dama koy sant di ko gërëm, parce que comme man kii du palmarès moo tax ma jël ko, mais xaalis moo tax ma jël ko, parce que man dama def 4 combats 4 victoires, moom mu def 4 combats 4 défaites, mais xaalis bu bari bu ñu ma fay moo tax ma jël ko.
Génn ko ci bii.
Mais man moom kii du yoonu làmb. Xam man kan laa soxla woon? Gabar Sin wala King Kong bu Faas. Man poids lourd yooyu laa bëgg a bëreel.
Tegal foofu sa baaraam.
Waaw.
Nee na 4 combats la def, 4 victoire, nga def 4 combats, 4 défaites. Xaalis moo leen boole.
Waaw, xam nga loolu bu ko waxee day wax waxu amateur ak waxu neexal. 5 tonnes, 5 combats la am, 5, non, 7 combats, 5 victoires, 2 défaites. Xam nga lu ma siiwal, rond-point Sandaga moo ma siiwal, mais du question ay lambu. Lu leer laa la wax.
Sangu ba.
Barki Sadou Fata, Yàlla moo ma tiim. Kii nekkoon na ikiri Bara Jon, mënu fa daan ku fa gën a ndaw, mënu koo daan. Loolu moo ko jógele suñu ikiri boobu. Maa ngi yor saag yi di ko téye, doon lu ndaw toll ni booy yi. Moo daan damaa mën a bëre, dama ay ci catégorie bii. Kii yaram bi baaxul, barke Rasulilaay.
Mais décidé na man de, alxuraan ay jukki jukki baax
Non doole kii du dem Tiwaawan, du dem Popenguine, du dem fenn.
Lamb yëfu saytaane la, loolu bokku si de. Lamb loolu yëfu, loolu lamb yëfu saytaane la. Man ci weeru koor laa nekk, damaa war di jàng alxuraan. Gis nga kii, xoolal, maa ngi nuyu au passage Ikir Bada Jon bi. Xoolal, da nga may déglu, man fa Ikir Bada Jon nekkuma foon, da ngay
Xam naa la bu baax. Kii du dem Tiwaawan, du dem Popenguine, du dem fenn, gëmul dara. Waaye yow mun naa ay.
Man fiis laa jaamu fidis.
Waaye ñu xam loolu.
Booy Mohamed Kayta te ngaa dal rek, aduna mu solo, aduna lépp teranga.
Boo bëggee ma may la tànk baara ñaa, ñëw ñu maye ko léegi.
Déedéet, maye teel Maye moom teel na.
na, ñu maye ko. Ma dal ba nga doy.
Gis nga, uy ma, maa ngi nuyu au passage Ikir Bada Jon boobu muy wax noonu. Waaw, da may déglu, maa ngi nuyu au passage Ikir Bada Jon boobu muy wax. Ndax tey su ma bëggee làmb dala part, ñoom bokk nañ ci. Comprendre ma la, maa ngi fàttaliku jour combat Sakis ak nekk réel, si la ànd ak ñoom Mbaye Guy gi ak Nokia. Yaa ngi dégg, si la ma Mbaye Guy gi waxee ne ma tëbal quoi, mooy porte Ibamar, porte bi féete foo bi, tu connais bien. Si lañ tëb, fekk ki dëgg lamb bi dafa teg fa benn semé quoi, mais gisuma ko, mooy policier, dafa am policier bu monté foofu. Mbaye Guy gi ne ma: "Booy, yaa nekk gën a nekk booy, tëbal." Mais si laa ne cirib yem ci policier bi, dama kaa baar, dama ne Allahu akbar, sami Allah, mais policier dafa ma reetaan, di ma reetaan tellement xam ne loolu moo gën a yomb duma yi quoi.
Kii na wax ci lamb ji moo gën muy wax ay waxu dof. Man ak moom ñoo war a bëre, dañu war a reyante. Booy sa wiir wiir bi da nga wax ak man, dañoo war a bëre, man ak yow dañoo war a neexal lamb ji ba mu neex, ñu xeex dóorante, man ak yow. Doo kor man mi promoteur bee ngi nii na barki Sadou Para. Bu ma demee naa wax sóoru na dem Dantec, mu loué corbillard bi, mu loué ko, andi ko ci stade bi, parce que kii dama kaa bëgg a dóor ba corbillard moo ko war a jëlee ci lamb ji.
Pape Diagne Seras day aaye corbillard bi.
Wool waaw, man mi la non, du ma woote de. Barke Seydina Mohamed la mu daan li ma lay wax ni kafantuuma de.